Wa ala millati rasul wa manhajil qadim. Fi nu tàmbalee mooy Yàlla, yonent bi ak ki ñu wóolu liggéeykat yonent bi. Boo nee Yàlla ni yonent bi ni Xaadimu Rasuul, leneen loo waxati ci biir lay dugg. Fii liñ fi war a wax lañu fi wax, liñ doon wax wax nañ ko ci suba. Li xale yi doon junji doonte ci nasaraan la itam, daanaka amul wax ju ci dolli ko. Xanaa fàttali ni àdduna ñetti fan la: démb, tey, ëllëg. Li xewoon démb, lan moo ci rafet? Dañu war a fexe muy gën a rafet. Lan moo ci baax? Dañu war a fexe muy gën a baax, ñoŋal ko. Lan moo koy ñoŋal? Lan moo ci baaxul mbaa lan moo ci rafetul? Dañu war ko moytu. Ñaari baat yi moo am: saytu ak moytu. Li ngay saytu mooy li ñu taamu, li ngay moytu mooy li ñu taamuwul, ndax li muy yàq. Kon la waxkat ba wax dëgg la, àdduna ñetti fan la: démb, tay, ëllëg. Tey dañuy settantal démb lan moo fi xewoon, ni ma ko waxee léegi. Li baax te am njariñ war a yokku, bilans safaan warta répété wu, ndax warta yokk, waruñu ko yokk, waruñu koy fàttali. Bu ñu defee loolu ci tey, synthétiser la xewoon démb, ñu xool tey. Interprétation bi may def mooy fi sabahil yawm fi ta'zimi, tey ci suba ci màggal li fi xew ak li nu wax ba tuddaale ci lu ñuy tuddee kuréelu xarnu. Cheikh Bass Abdou Khadir léegi la fi jóge, am na lu ma ko wax, mu war koo wax ak kilifa ga. Loolu defe naa bu demee ba ca kanam ñëpp dinañ xam lan la. Tey dañuy màggal, màggal nag ci suba, di màggal ci ngoon gi, di màggal ci guddi gi, muy ñetti temps yi. Lépp génnul Yàlla, génnul yonent bi, génnul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye ñu war a waajal ëllëg, ndax tey léegi timis jot dañu noot. Kon ñu war a waajal ëllëg. Ëllëg nan lañ koy waajale? Nanu ku tedd ki waajale ba def nu ni mënu def. Nanu ku tedd ki waajale ba def nu ni mënu def, tuddee nu ay muridiin ba noppi ne nu uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Def na ay murid ba noppi nag def nu ñetti xaaj, ñetti catégorie: murid kepp ak murid sadiq ak murid sadiq wa nabi. Bi ma mujj wax ci sama wet ci la bokk. Ndax bu fekkente ne mën ngaa jàng xasida rek, da koy settantal ci diggante temps ak espace ci fasaaxa, kooku mooy nabi. Andu balaa yooyu nag pluriellement ñooñu la ko tedd ki wan yoon, ñoo koy wan yeneen ñaari murid yi ci des. Na ma ko waxee woon ci suba rek, foo na fekk ñetti catégorie yi, man fexeel bokk ci nubala yi. Lu vague la nag, intelligence dafa vague. Bu ñu koy wax positivité tax, waaye waxuñu négativité tax. Duma ko guddal ndax li ma waroon a wax xale yi wax nañu.
Te ku déggul ni ñu ko waxee itam, ku ko dégg bu la jegee boo ko laajee mu leeral la ni la lii la ñu wax. Man dama koy tënk rek, mooy réew mi daal unité bi fi war a am sur le plan politique nag laay wax, mais politique de vérité, moo xam référendum lay doon, moo xam leneen lay doon. Élection yi bari na, tegaloo na, ah li ciy xew ci ay caaxaan bari na, yooyu yëpp nañu fexe xewal lu bees, nañu fexe xewal lu bees. Moo ne lu mën a nekk Sénégal mën naa xewal lu bees loo xam ne day yéem ñëpp te du tax ñu tudd république islamique. Nga Arabie Saoudite république islamique bi, ndax lii xew ci réew yi, ndax gis ngeen mu xew fa, dañuy tegtaloo ci wax Yàlla. Loolu moo tax lu ko nuru bu fa xewee itam ngelaw lay doon, dafay romb jàll. Waaye ku ne gis na nañuy dundee ay xuloo, xeex ak politique ak opposé woo ngi xiiroo ka ŋaayoo amu fa. Ñun nag ñu war a dem ci man bu si fay del ci ku tedd ki ba mu ne borom waj'al qulubana ala tawaddudi, wax naa ko ci suba, bila tanazuhin la ca teg, wala taxaasudi la ca teg, wala taxaasumin la ca teg, wala tadaaburi la ca teg. Ñun Sénégal bu ñu amee problème ñoo ko yóbbee suñu bopp. Léegi nag xanaa luy jot jot na, ah ba Cheikh Bass dem ci Serigne Mountakha, la ma ko wax du ma ko wax ci rajo bi, waaye li ma leer mooy dina ko dugal ci nopp sëñ bi. Serigne Fall mi ñu ngi koy gërëm bu baax, ba bokk ci xale yi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla bu leen ñëpp royee, waaw, bu leen ñëpp royee, waaw. Léegi moom pas-pas bi gën a dëgër, léegi say wi gën a rëy. Loolu moo tax dañu leen di sant nag yéen ñi, donte màggal bi moo leen indi itam, waaye fii ci pàkkub Seydina Ousmane bi faaw ñu sant leen yéen ñi nga xamante ne bii yéenay tas xibaar yi. Am na nu ñu ko bëggee woon, xañ na daa wërta doone noona fii, xañ na soowu la war a doon, moo tax rendez-vous bi soowu lañ leen koy jox. Li nga xamante ni bii mënu ma ko ñàkk bañ a wax daal, ñi nga xam ne ñooy politique, ñi nekk ci pouvoir ak ñi opposé wu yëpp, nañu jéem a ànd doon benn, ñu tas parti yëpp, ñu tas parti yëpp, def un parti national, un parti pour tout le monde. Waaw, képp ku am xam-xam ba noppi, ñuy passé ñëpp examen, ñuy passé ñëpp examen, waaye coow lu bari na, xëccoo bi bari na, ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Ku nekk bëgg a doon chef, loolu mënut a nekk. Parti yu bari yëpp war a amul ci benn àdduna, amul fenn fenn ci àdduna. Réew mu am matul 20 millions d'habitants am ay téeméeri parti, loolu daa am fenn. Ah, caaxaan yooyu nañ ci jóg, moo xam référendum lay doon, moo xam lu muy doon, wala ñu ñëw ci parti Serigne Touba ñëpp ñëw ci parti ku tedd ki, parti yëpp tas, ñu ñëw ci parti ku tedd ki. Bu boobaa nag lañ doon xam bu ñu amoon, bu ñu ñemee woon baa ñu comprendre loolu. Macky moo am majorité fi mu toll à l'Assemblée nationale, bu ko neexoon loolu am, jarul ay référendum ak dara, na ko wateelu rek ni parti amatul, c'est fini, parti amatul, parti Serigne Touba moo fi nekk. Rajawtu qiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islam. Tey bu ñu ko ñemee woon, bu ñu ñemee woon loolu, adduna bépp di ko coow, ñu ne Sénégal amatul parti, benn parti fa am, benn parti moo fa am, muy parti de la vérité. Bu ñu ñemee woon loolu, dootoo gis xale buy sànni xeer, dootoo gis xale buy taali pëna, dootoo gis takk der buy sànni lacrymogène, ñëpp àjjana la ñuy nekk. Kaso yii dootoo am, kaso yii déedéet. Bu boobaa ku ñu jàpp da ngay nekk prisonnier, fa ñu lay yóbbu daanaka da ngay noos. Wasalaam.
Jërëjëf Mbacke.